Mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, dal leen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Yooyu xibaar la ci gën a fës, mbirum Tahibou Ndiaye. Tey jii mooy ñaareelu fanu àtte ba ñu koy layool. Yëkkati nañu loolee ñu naan exception de nullité. Ñu ne sax ñeenti ponk la ñu yëkkati mu soxal mbir mi. Liggéeykat yu gox yeex gox goxaan yi, grève ba nu dooroon niki démb, tey jii ñu ngi koy wéyal ci bërëbu liggéeyukaay yu bëri yu la daan fa daan fekk. Askan wi tey dañoo xëy ànd ak jaaxle, ñi ko yëgutoon ba ñu demee di wuti kayit ak lu ni mel, fekk ñu fa picc mënu waxal. Leneen lu soxal xibaar yi fi gën a fës di ab système bu bees soxal rémunération. Tey jii la ñu taxawal jàngat ba ñu bëri di ay syndicaliste, ñoom daal ànduñu ci mbir mi wala boog amuñu ci yaakaar. Tey ci teewaayu jëwriñ bi ñu dénk wàllu fonction publique la ñu ko doon amal. Ñu ne nag ab commission buy soxal lu jëm ci wàllum négociation ak it convention bu bees bu collectivité bu ëmb lu jëm ci wàllu presse bi dinañ ko taxawal, ndaxte tey ji éditeur de presse yi ak ñu yëngu ci wàllum xibaar di taskatu xibaar yi ak ñeneen nee nañu sax boobu ba projet daañu ko finaliser. Ñu ngi ko dooroon ci atum 2011. Xibaar yi biti réew yi, ca Pakistan lu toll ci 80 tuut tànk la ñu faat ci ab attentat, ñu ko amal di taliban yi. Ñu ne nag dañu doon fayu ci cong gi leen armée bi congoon. Gëstu bés bi, mbokk yi, ñu jagleel ko lu jëm ci borob nguur gi. Nguur gi di lépp at bu jot. Ren ji li ñu gis mooy ak yokkute ca boobee lépp. Ñu ne sax xayma nañ ko ci 100 boo jël jege na 12. Bu nu sukkandikoo ci jàngalekat bi nekk économiste, professeur Moustapha Kassé, nee na nag mbir mi lim ci gis mooy lu baax la, ndax Sénégal bu fekkee ni ma ngay leb daf ko am fu mu koy dugal. La ca am solo moom mooy boo lebee fay. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, boo leen taaxiloo ñu yaatal ko. Da leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ñu doore ko ak mbirum Tahibou Ndiaye. Àtte ba ñaareelu fan tey jii la ba nu xëyee ca palais de justice bu Ndakaaru. Cheikh Tidiane Mara, ni ngeen ko xamee, di ki nu dénk CREI yi, nekk procureur ba fa wuutu Aliou Ndao. Ba mu xëyee mokki ñoñam jàkkaarloo nañu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy layool Tahibou Ndiaye. Ñoom ñooñooy sax di layool ki fi nekkoon njiital cadastre. La ñu wax rek moom mooy ay exception de nullité la ñu xëyee, comme niñ ko amale woon ni ki démb. Ñeenti ponk sax la ñu ca yëkkati. Lu ca mën a am daañ ci dellu si wàcc ni mu gën a yaatoo. Di fàttali ni moom Tahibou Ndiaye ñu ngi koy toppee ci am am bu lewul mu toll ci 7 milliards ci sunuy koppar. 6 weer lañ ko tëj laata ñu koy bàyyi néggandiku. Ñañ cay déglu bokk na ci boobilee àtte soxnaam, ñaari doomi jiitleem ak it ay kàngam nekkoon fii ay boroomi ndombal tànk jamonoy njiitu réew bu Sénégal, ki fi nekkoon njiitu réew di maître Abdoulaye Wade. Ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, ñi yëngu wala ñuy liggéey ci gox yeex gox goxaan yi démb la ñu door ab grève 3 fan. La ñuy sàkku ca grève ba, ñu ne seeni payoor yu nu jotul weeru novembre dañ leen a yéex a fay ba noppi it bu fekkee ni sax jox nañ leen ko yeneen weer yi, dañoo nemmeeku ne ba waxtu bañ leen daan fay léegi day wees te duñ leen jox seeni koppar, tax ñu mer ba futu. Ñoom sax dàqu ñu daal di déposer ab préavis de grève, ndax dañoo bëgg bu fekkee ni indi wuñu saafara ci seen jafe-jafe fépp ci Sénégal fu seen ndaw nekk ñu daal di fay banque seeni yoxo. Fatou Bintou Konté ak Alioune Diagne ña nga fa woon ba ni jàkkaarloog taskatu xibaar yi, fekke nañu ba ñuy wax la leen metti.
Diirub 3 fan, liggéeykatu collectivité locale yi dañoo fas yéene banque seen loxo ci liggéey bi nga xam ne moom moo nekk ci mairie wala ci yenn poste de santé yi.
Bés ni ki tey mooy 3 fan yi di ñëw, dañu banque suñu loxo ci centre de santé yi, ci bépp état civil, pour que véritablement autorités yi xam ne caaxaan faaxe.
La ko waral mooy ñoom ñu bëri ci liggéeykat yi dañoo jotagul seen payooru.
Lu ëpp tuuru nga toog ba le 15 tey mënuñu la wax fan la sa salaire te nga yore xaalis jàmbur. Ma ne wax ji mooy xaalis bi leen état jox mu toll ci 700 millions, te 700 millions yi boo ko wàññee ñaari weeri salaire man na ko, parce que masse salariale bi mu ngi toll 234 millions. Kon nag jox nañ leen sax lu ëpp, waaye gars yi nañu génnee monnaie bi fay nit ñi.
Bu weesoo 3 fanu grève yooyu, naatango Sidya Ndiaye dañoo fas yéene déposer ab préavis de grève ngir yaatal seen grève bi ci bépp dëkk fii ci Sénégal.
Suba intersyndical dana déposer préavis de grève générale sur l'ensemble du territoire national, parce que combat bi dañ koy amplifier.
Ñu fas yéene xeex dem ba jeex, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykatu collectivité locale yi. Intersyndical bi fas yéene it ñi nga xam ne ñoom ñooy 122 agents yi bokkoon ci conseil régional bi, ñu jàppale leen ngir li nga xam ne mooy seen droit ñu mën cee jot.
Niñ koy xewoon ci bopp xibaar yi, grève boobee indi na ay gàllankoor ci bërëbu liggéeyukaay yu bëri. Ngeen ko xamee, liggéeykat gox yeex gox goxaan yi fi ñu nekk bëri na, bokk na ci bërëbu fajukaay yi, waaye it maire yi. Fatimata Ba nekk ci ligne bi. Fatimata, maa ngi lay nuyu.
Fatima, maa ngi lay fay.
Xëy nga dem defi constat ba, lan lan mën a jàpp ci Ndakaaru ak yenn ci bërëb yoo xam ne liggéeykatu gox yeex gox goxaan yi dañu fa daan amal, dañu fa daan xëy?
Fati, comme ni nga ko waxee, xam nga ni liggéeykatu gox-goxaat yooyu ñoom ñu ngi ci bërëb yu bëri ci réew mi, bokk na ci fi nga xamante ne foofee la ñuy faju, moo di kër docteur yi, waaye itam ci centre d'état civil yi fi ci mel na bu hôpital principal. Foofee ñi fa xëyoon tey xol bu jeex la ñu ñibbisee, ndax ni ñu ñëwee daal noonu la ñu dëppee dem. Dañ leen xamle ne tey jii la ñu door grève ñetti fan bi ñu xamle woon ni ki démb ci kanamu taskatu xibaar yi. Ñii nag dañoo ñëwoon ut si ay kayit, moo xam ndongo nga ngay jàng, moo xam itam mag nga war a déposer ab kayit ci fenn foo xamante ne bëgg nga fa liggéey, wala leneen beneen kayit daal boo xamante ne soxla nga ko mu jëm ci say wàllu yëngu-yëngu ju lenn loo xamante ne tey am nañ ko foofee ci centre d'état civil bu hôpital principal. Ñi ñëwoon itam sax doon déclarer seen doom, ñëpp daal ci gàttal fàtti la ñu wàññi, ndax liggéeykat yi comme niñ ko xamle woon démb dañoo banque seen yoxo di laaj seen ñaari weeru payoor ak retard yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko yàggul dara weer yi ñu génn yëpp ci seen payoor yooyu. Ñu jàpp ne du yoon. Askan wi nag ñoom ñaawlu nañ ko bu baax a baax, ndax jàpp nañu liggéeykatu gox-goxaat yi ñoom fi ñuy nekk ay bërëb la yu am solo, ay bërëb la yoo xamante ne warta tëj, waruñoo toog di banque seen yoxo, ndax buñ ko defee rek askan wi dinañ ko yëg. Xam nga ni kër docteur moom am na solo, képp koo xamante ne war ngaa faju boo fa demee war nga fa fekk docteur wala ba ki lay jaay ticket, ki la war a dalal ak yooyu yëpp am na ci solo. Ba tax na daal ñuy sàkku ci nguur gi ñu jóg ci loolu, fay leen seeni koppar ndax ñu mën a dellu si ci seen bërëbu liggéeykaay. Waaye am na si ñoo xamante ni itam dañuy woo liggéeykat yi rek ñu ànd ak dal ak am sens de responsabilité, parce que kenn si ñoom sax moom day liggéey ci benn entreprise, moom xam ne ne toog nañu juróom-ñeenti weer ci seen bërëbu liggéeykaay te jotuñu payoor, teewul de benn yoon ñu banque seen yoxo, ndax dañ daan bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo yaakaar ci ñoom, ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen soxla. Jàpp nañu itam ne liggéeykat yi beneen yoon laata ñuy dem grève war nañ daal yëglu bu baax a baax a baax, ndax démb rek lañ leen dégg ñu xëy banque seen yoxo, muy loo xamante ne ñoom ñu ngi koy ñaawlu, di sàkku nag nguur gi mu def ci lim ci war a def, maanaam jox leen li ñu bëgg, delloo leen seen i àq ak yelleef, ñoom it ñu mën di jot ci seen i salaire ci waxtu yu mu waree balaa daal ñu leen di gàllankoor ci seen yëngu-yëngu faat yi. Loolee la ñu mën a jàpp, waaye jàppale ne tey daal comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, ñu bëri ñi xëyoon ci yenn centre yi comme bu état civil bu principal wala hôpital bu ci nekk poste de santé bu Wakam, coono daal lañ fa daj, ndax ñëw nañu paas, ñu jóge Rufisque, ñi feneen ak feneen yegg ci dëppaat noonu, muy lu leen metti lool.
Fatimata Ba ñu koy sant di ko gërëm, di fàttali ne grève boobee daanu ko wéyal ni ki ëllëg yamook àllarba, ndax grève bu ñetti fan la ñu door ñoom liggéey gox yeex gox goxaan yi, te dinañ ci dellusiwaat ci ni mu gën a ja yaatoo ci seen yeneen jataay yi xibaar ak rédaction bu Télé Futurs Médias. Ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, beneen ponk la bu soxal lu jëm ci rémunération. Ñu ne nag gëstu bi soxal mbir mi door nañ ko tey jii. Syndicalistes yi ñëngu ci mbir mi ñoom amuñu ci yaakaar dara lu ci mën a am. Door nañ ko ci teewaayu jëwriñ bi ñu denk wàllu fonction publique di Viviane Bampassy. Ñu wax it ci beneen ponk bu soxal lu jëm ci commission mixte mu soxal it négocier lii di convention bu bees bu collectivité bu presse bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàllum tasum xibaar ak éditeur de presse yi teewe nañu tey ji ndaje ma. Ñu ne nag liñ ci jublu rek mooy daal mbir mi ñu dooroon ko ci atum 2011, bëgg nañu ko yeggali ci na mu gën a gaawee, ndax mbir la mu soxal tasum xibaar ak it tasum xibaar ni mu amee doole fii ci Sénégal. Maimouna Ndiaye moo fa teew fii ak yeneen jataayu xibaar, dinañ ci dellusiwaat ak moom. Ñu des ci Ndakaaru wax ci leneen. Ñi nga xam ne ñoom ñoo newoon ca rond point Liberté 6 daan fa daan seen doole lal ci mbeddu buur, jëlee nañ leen fa niki démb. Ana lan moo ko waral ñiy amal lu ni mel? Ne na liñ ci bëgg rek moom mooy Grand Yoff ak lépp lu ko wër am nañu sañ-sañ nekk ci am peex te dara du leen sonal. Jaaykate ci seen wàllu bopp xam leen ni borom kër lañu, àndu nañ sax di léeg-léeg ñu doxal seenub liggéey, waaye faaw nag ñu leen di gestu wax leen ko ca ba mu jotee, bu ko defee ñu daal di mën a fàggu mbir mi. Lu ci mën a am, Codé Ndiaye lañ ci àndal, ndax démb bañ leen di yëkkati moom teewoon na fa.
Mairie Grand Yoff di wéyal ay opération déguerpissement ci boobule gox. Ki yore wàllu environnement ci mairie boobu di xam ne liggéey bi li ko tax a jóg du lenn lu dul fexe ba population Grand Yoff dund ci ay anam yu baax.
Li ko sabab rek mooy dañuy améliorer les conditions de vie des Grand Yoffois, améliorer le cadre de vie des Grand Yoffois. Mu am opération yoo xam ne dañ ko tàmbali pour embellir la ville de Grand Yoff, pour nit ñi mën a noyyi, dund dund bu normal, la chaussée, oto yi di si daw, trottoir yi nit ñi mën ci dox, ñuy jaay dem ci marché yi ak centres commerciaux yi.
Jaaykat yi nekk ci rond point bi di xam ne jotuñu benn sommation bu leen won ne dañ fa war a jógee.
Joxuñu benn sommation. Joxe woon nañ sommation première fois, ñu négocier ko pour réunion, ñu ne léegi garaawul, mun ngeen dem ba ci kanam. Ñu joxaat ñu sommation bi ñu jógee Grand bi ñu dindee Grand Yoff, ñu defaat réunion, maire bi ni leen, préfet ni leen léegi da ngeen di bàyyi ba ñu màggal ba noppi.
Tey suba gi bi ñu xëyee la ñuy annoncé ne gars yi ñu ngi Patte d'Oie, ñu ngi Grand Yoff di fi ñëwaat. Ñu toog dañuy instant bi dañoo xëy xëy rek ñu dal suñ kaw, parce que ñu si bëri ñàkk nañ seen bagage, surtout jaaykatu fëgg jaay.
Ki yor wàllu environnement ci mairie bi di dàq kàddu yu nu mel, li mu xam ne mooy tablier yi jot nañu ay avertissement ay yooni yoon.
Joxe nañ un peu plus de 2000 sommations dans tout Grand Yoff. Fii ñu taxaw nii tey, man ak monsieur le maire ak équipe bi yëpp ñoo ñëw, mu jël artère bi, ma jël bii, ñuy joxe sommation. Ñëpp jot nañ sommation. Ñoom lim bi nga xam ne moom la ñuy wax ne noonu la ñu toll, maanaam 3000 ambulants, bu dee loolu la mënuñu recaser ñëpp, mais ñu ngi am ay waxtaan yoo xam ne ñu ngi koy def pour bu ñuy aménager déjà nañ xam espace bi nga xam ne moom la ñu am yëpp. Bu ñuy aménager ñu prévoir si ay foo xamante ne dañuy jaayee, dinañ aussi ut ay sites yoo xam ne dinañ leen fa teg.
Tablier yi nekk ci rond point Liberté 6 di naqar lu mbir mi ni mel, li ñu xam ne mooy ñu ngi sàkku ci autorités yi ñu jox leen ay site ndax ñu mën a wéyal seen liggéey.
Codé Ndiaye, sant nañu la. Ñu wax nag ci lu jëm ci ndaje mi nuy amal jamono ji fii ci Ndakaaru, mu soxal lépp loo xamante ni si dox na tànki jàmm wala kaaraange fii ci Afrique. Bu nu sukkandikoo ci Jean-Yves Le Drian, di jëwriñ bi ñu dénk lépp lu soxal défense ak kaaraange ci réewum France, jot na Afrique jël seen matuwaay bopp, aaral seen bopp seen kaaraange. Dañ ci ànd ak Salimata Aw Seck, Modou Diop ci ay leeral.
Daje bi nag moom ma nga juddoo ca sommet bi fi amoon ci at bi passé foofee ca Paris, te chef d'état africain yi amaloon ko. Li ko taxoon jóg nag moom mooy weccontey xalaat ci diggante dëkku Afrique yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkku tubaab yi, ngir ñu xool naka la ñuy def ba jàkkaarloog lii du terrorisme.
Lu mot 43 réew daje nañ fi tey fii ci Sénégal pour waxtaan mbirum jàmm ci Afrique ak mbirum kaaraange. Loolu déjà ndam la pour Sénégal, ndam la pour Afrique. Beneen fànn bi mooy bu dee waxtaan nañu ba pare, ñi fi nekk ñëpp mën a génne seen xalaat, seen xam-xam, ñi nga xam ne seen xel dafa màcc ci mbir yooyu, ñu mën ci wax ba ku nekk génne lu mu xalaat. Je pense que loolu aussi ndam la pour ñun. Forum bi am na succès. Beneen point bi gars yi soulevé mooy nee nañu fan ngeen di jëlee alal bi ñu soxla pour mën jëndal militaires yi kaaraange, ngànnaay yi ñu soxla pour mën a aar doomu Afrique yeeg réewu Afrique yi. Ñee leen loolu lu am solo la, parce que loolu moo indi waxtaanu Ndakaaru bi. Ñu ñaan Yàlla fii ak suba bu ñu paree ba ñëw ci njiitu réew yi nga xam ne nangu nañu ñëw waxtaan ak ñun, ñu mën leen wax ñun lan lañ fiy waxtaan, lan lañ fi gëstu.
Jëwriñ gu njëkk ji di Mahammed Boun Abdallah Dionne xamle na ni forum bi dafa nekk ab waxtaan bu yàgg boo xamante ni fi mu toll nii jàpp nañ ni dina jur dara.
Le Sénégal, après son offre d'accueillir ce forum lors du sommet
Sénégal, ginnaaw ba ñu dalalee fële ci Paris sommet Élysée bi amoon 6 ak 7 fan ci weeru décembre ci atum 2013, la ñu nangu nag daal di def forum bi. Liñ ci jublu nag mooy Sénégal ak gouvernement français bi daal di xàccandoo dóorandoo ngir xeex lépp luy menace terroriste. Ci loolu nag maa ngi ciy félicité chef d'État yëpp nga xamante ni teew nañ fi.
Pour leur engagement et abnégation.
Jëwriñ gi ñu denk wàllum défense ca France ñëwoon teewa mbir mi xamle na ni fokk ñuy waxante dëgg ngir mën a jàkkaarloog jafe-jafe yi.
Les partenaires de l'Afrique ne manquent pas. Encore faut-il que nous travaillions ensemble avec une
Partenaire u dëkku Afrique yi mën nañ ne bëri nañu, waaye nag il faut ñu liggéeyandoo, jàppalante pour mën a xeex menaces yi. Il faut tamit ñu waxante dëgg, bu ko defee menace terroriste yi nga xamante ni mu ngi ñuy dal, ñu fexe ba xeex ko. Loolu nag mooy njëriñu forum bi.
Et c'est de mon point de vue tout le sens et toute l'ambition de ce forum.
Dajeek 2 fan yi nag dina tax ba dëkk yi fi teew daldi waxtaan ci lu jëm ci wàllum naka la ñuy def ba aar Afrique ci seen ay loxo bopp ci menace bii di Boko Haram ñi nga xamante ni mi ngi wëy di lëmbe réew mi, wante itam lii di jàngoroog Ebola Chef d'état africain yi waxtaane nañ ko ndax nee nañu dañoo jàpp ni ab menace la comme terrorisme.
Salimata, ndaje ma tey ji lañu koy tëj, jaxale ko ci ay lël yooyu nga xam ne door nañ ko niki démb. Bu lañ ca nar a waxtaane it bokk na ci diggante bi dox ci mbootaayu xeet yi di Nations Unies ak it Union africaine. Waaye it wax nañu leneen loo xamante ne si lu soxal Sénégal la. Ñu ne tey ji ci ngoon ca njeexintal ba, njiitu réew bu Sénégal, président Macky Sall, ñu ngi ko fay xaar ngir mu tëj ndaje mi. Dina wax it ci naka la ñuy def wala boog gis-gisam jëm ci doxal jàmm ak it yokk kaaraange fii ci Afrique. Daañu ci dellusiwaat fii ci ngoon ak njiitu réew bu Sénégal, président Macky Sall, ñu ko fay xaar. Ñu wax ci foire internationale bu Ndakaaru 2014, ñu ngi ko jàpp 18 ba 28 ci weeru décembre bu ñu nekk. Ren ji ñu fas yéene jël ponk bu am solo jagleel ko lu jëm ci wàllu intégration. Ñii di Nigéria nag ñooy ganuk ren gi ci foire bi. Ñu ne lu ëpp 10 réew fii ci Afrique ak it ci yeneen i réew ñu ngi leen di fa xaar. Dañuy teewlu ci noone Cheikh Tidiane Ndiaye di kilifa gi ñu dénk loolu di CICES. Dañu koy teewlu ak Mody Gueye Mardieng, ñoom ñoo taataan ay kàddoom.
FIDAK du mbiram jokkalante jënd ak jaay rek, dafa am yeneen activité. Activité ba ci jëkk gën a mag, gën a rëy, moo di forum scientifique, ndax dañoo jàpp ne comme FIDAK mënut a ñàkk thème ren bi intégration la. Kon dinañu boroom xam-xam yu ñaw a ñaw a ñaw ci àddina bi yépp ñu ñëw fii def forum boobu muy forum scientifique. Kon bu ñii di exposé ak a jokkalante ak jëndante ak jaayante, am na yeneen intellectuels yu nekk ci salle bi def seen forum scientifique. Suñu paree tënk benn rapport, jébbal nu ko, nu jébbal ko état bi, suñu ministère de tutelle. Je peux citer un point important social aussi, humanitaire, c'est l'emploi temporaire. Je l'ai trouvé autour de 500, 600. L'année passée, je l'ai augmenté autour de 1100. Ça n'a jamais eu lieu. Et ça nous a coûté autour de 100 millions. 100 millions que le CICES distribue à des jeunes. Leneen la ca des moo di ka daan gañe podium bi moo ko gañe ren ji muy GFM.
Xibaar yi biti réew yi, daañu dem ca Syrie ak ca Burkina, waaye dañu koy doore ak la xew ca Pakistan. 80 tuut tànk ak ñaar la ñu boom, ñu amal lu ni mel di taliban yi. Codé Ndiaye moo ñu ci indi lay faram fàcce.
15 ñoo ñàkk seen bakkan ca Pakistan, 82 yëpp doon ay ndaw. Loole nag mi ngi am ci ab école buy tàggat ay ndaw ci wàllu l'armée ci dëkk bi di Peshawar nekk ca Pakistan. Jéye ji nag ñi ko def di taliban yi ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci réewu Pakistan. Taliban yi nag nee nañu tant que l'armée Pakistan ñu leen di song, ñoom danañu tontu. Réewu Burkina Faso, gouvernement bu bees bi daal di dakkal ay yëngu-yëngu parti bi di CDP, Congrès pour la démocratie et le congrès, te ki fi newoon njiitu réew di Blaise Compaoré jiite woon ko. Naka noonu yeneen parti mel ni ki ADF, RDA ak FEDAC BC. Dogal bi nag ministre bi yor wàllu administration territoriale moo ko jël. Moom li mu xamle mooy parti yooyu nañuy doxee dëppawul ak yoon. Ca réewu Syrie, lu jege 200 combattant ñàkk seen bakkan ci jàmmarloo yu amoon ci diggante jihadiste yi ak soldats yi nekk ci réew moomu. Jamono yi nag branche Al-Qaïda daal di nangu ñaari base militaire yoo xamante ne nii soldats yi ñoom ñoo ko yoroon. Xibaar yi nag Observatoire syrien des droits de l'homme moom moo ko daal di xamle.
Taekwondo la ñuy dooree tàggat yaram ak ganuk Sénégal gi di Marlène Arnois. Moom nag championne la ca diwaanu Europe, waaye it médaille bronze ci li nga xamante ne si moom mooy Jeux olympiques yu mujj yi soxal wàllu taekwondo. Moom nag mi ngi toll ci 50 kilo ak 9. Mu ne sax dana amal ab tàggatoo ak ñi ci yëngu, bokk na ca Balla Dieye ak ñoñam. Liñ ci jublu rek mooy gën a suqali tàggat yaram boobile. Dañ ci ànd ak Abdoul Aziz Kane ci ay leeral.
Ab médaille olympique bu ñëw fii ci Sénégal, kii nag di Marlène Harnois jël ñetteeli place ci JO de Londres ci wàllu taekwondo, ñëw na fii di dajeeg taekwondo sénégalais yi, ay athlètes yoo xamante ni am nañu ëllëg bu ñu sukkandikoo ci franco-canadienne bi.
De vivre une nouvelle aventure, je pense que j'ai tout à.
Li ma yitteel dëgg mooy gis, waaye tamit dund leneen lu yees, te yaakaar naa ne fii Sénégal mën naa fee jëlee lu bëree bëree bëri, rawatina nag bu may weccante xalaat ak ndaw ñi. Loolu sax moo waral ba tey ma ñëw wan leen sama médaille bile, ndax ñu gëm ne lu mën a nekk la, mën naa nekk.
Vers d'autres projets qui vont dans ce sens, quoi.
Kii di Balla Dieye nag moom jot na am ñaari médaille ci championnat du monde yi, waaye li mu bëgg rek tey mooy am médaille olympique.
Je pense que léegi kenn dootu ko présenté ci niveau mondial ci taekwondo. Yàlla def na ñëw na fii Sénégal ak médaille olympique am, médaille bi nga xamante ni sénégalais ñu bëri mosuñu sax gis médaille olympique, ñi koy gis bëriwul. Yàlla def na ko indi na fii médaille olympique am pour présenter ko ay jeunes, ay xale, partager ak moom expérience bu mu am ak expérience yoo xamante ni ci compétition yi gën a xarañ. Loolu yëpp mu bëgg ko partager ak ndawu Sénégal.
Marlène Arnois nag dina fi amal benn stage ak taekwondo si sénégalais yi ngir may yi athlète nag ñu gën a xam lii di niveau international bi.
Ñoom ñu bëri sax daanaka ci combat rek lañ ko daan gis. Ñëw na fii Sénégal indi médaille olympique am et aussi dina bokk ak ñoom entraînement, joxe xalaatam ci haut niveau bi nga xamante ni moom la ko si yàlla may ne si lay xarañ bu baax a baax a baax, nekk numéro 1 ci àdduna bi ci catégorie bi muy xeex. Je pense que loolu njëriñ li bu baax si Sénégal.
Tey jii Marlène Arnois jege na njeexteel carrière am, mu mel ni nag bëgg na fi bàyyi dara, te li mu tàmmee Sénégal nag benn pari la ci ëllëg.
Abdoul Aziz, taekwondo boobu la ñuy des gannaaw Marlène Arnois, ñu wax ci naataangoom boobee di doomu Sénégal am ñaari yoon médaille bi di përëm ci Jeux olympiques, moom Balla Dieye nee na nag mi ngi waajal bu baax a baax beneen jongante bu mag bu àdduna bi di amal fële ca Russie, weeru mai lañu ko jàpp. Moom nag nee na li mu bëgg rek mooy fexe ba buy dellusiwaat fii ci Sénégal indi raaya. Loolu moo waral tàggatoom, dañ koy teewlu moom doomu Sénégal bi.
Maa ngi préparé championnat du monde yi da am ci mois de mai fële ci Russie, te ak ay open yu bëri bëri yi nga xamante ni dama jox ay points yoo xamante ni dinaa mën a dugg ci numéro 6 pour mën a jàll ci Jeux olympiques yi da am fële ci Rio. Yàlla def na tamit am na ay Jeux africains yu am mois d'août, am naa programme bu chargé 2015. Yàlla def na ne compétition yooyu nag il faut nga am moyens yu bëri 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 bëri, te moyen boobu nag yàlla def na ne bon, man maa ngi nekk ci benn centre bu nekk Allemagne di entraîner ak ay athlètes yoo xamante yu haut niveau la. Te yàlla def na ne actuellement semaine yee passé la jël benn trophée bi ñu ma doon décorer fii Sénégal, nga xam ne fondation sport Abdou Diouf moom ko doon jox ak président Macky Sall. Te moom mi nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi jox na ma raaya boobu tamit, mais yokk na tamit ñaax ci man parce que nee na ma dina ma dimbali ci compétition yi di ñëw, te loolu tamit day dolli xarañ tamit sportif.
Tàggat yaram, dañuy jeexalee football ak Thierry Henry bi di doomu France bi nga xamante ne si jeexal na lii di carrière am bu soxal wàllu football. Moom nag gune la goo xam ne amoon na fi jamono niñ koy waxee, ndaxte daanaka raaya bu ne indi na ko ca France, ndaxte gagné na coupe du monde ak it coupe d'Europe ak réewumu France. Ñu ne it moom mooy ki nga xamante ne si mooy meilleur buteur, maanaam ki ëpp lu mu dugal ci ay but ci histoire wala taarixu football ci réewum France, ak 51 ci ay réalisation. Ñu ne nag club ba mu mujj football di New York Red Bulls. Dañ ci ànd ak Mamadou Ndiaye, moom moo nu wanale ak doomu France bi.
Footballkat bi di Thierry Henry tekki na godaasam gannaaw ba mu amlee carrière u 21 at. Attaquant bi nekk champion du monde ci atum 1998 ak réewum France, champion d'Europe ci atum 2000. Thierry Henry nekk na meilleur buteur championnat Angleterre ci atum 2002, 2004, 2005 ak 2006 ak club bi di Arsenal. Thierry Henry am 37 mi ngi xamle xibaar bi ci page Facebook am. Mi ngi xamle ne dafa war a nekk consultant chaîne télé bi di Sky Sport.
Ñu daal di lay jaajëfal Mamadou Ndiaye. Wax ci leneen li ngeen ko waxee woon ci ponk xibaar yi, ab commission bu soxal càmbar lépp lu aju ci convention collective bi soxal wàllum tasum xibaar, ñi yëngu ci wàllu presse, moo xam taskatu xibaar wala éditeur, waxtaan nañu tey jii. Ne ñu nag daañu def seen kéem kàttan ba projet boobee ñu sëgg ca ba mu antu, ndax ci atum 2011 lañ ko dooroon. Dañ ci ànd ak leeral yi Maymuna Ndiaye moo nu fa teewaloon.
Ñiy yëngatu ci tasum xibaar bi daal di dajaloo séq waxtaan bi. Liñ ci bëgg mooy jibal convention bu bees bi nga xam ni taskatu xibaar yi ci la ñuy liggéey. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu xëy mi ne dina leen ci jàppale.
Comme ñoom ñëpp d'accord nañ ne foog ñu soppi mbir mi, parce que am na ci pàcc yu bëri yoo xam ne kenn ku nekk am na ay jéego yoo war a def. Tey muy daje bu njëkk boo xam ne dañuy fexe waxtaan li ñuy xaar. Bu ñu paree nag, liñ ci jublu rek mooy ñu am beneen convention, parce que loolu mooy bëgg-bëgg liggéeykat yi, mooy bëgg-bëgg employeur yi, mooy bëgg-bëgg gouvernement bi.
Convention bu bees boobu nag, li ko tax a jóg mooy yombalal taskatu xibaar yi seen liggéey. Waa CDEPS ak waa SYNPICS ne dinañ ci taxaw bu baax.
Convention collective bi dafa yàgg. Biñ ko bindee ba léegi am na 23 at. Ñëpp d'accord nañ loolu lu yàgg la. Biñ koy sos boobu, télé d'état moo fi nekkoon, RTS, benn quotidien Soleil ak ñeenti hebdomadaire.
Parce que xibaar yi nga xamante ne day xëy di dang dangi, di teel a ñibbi si këram, yëpp si liggéey bi la koy def. Donc kooku war na waxuñ na def métier bi pour mu am alal, déedéet. Métier bi ku bëgg alal doo si ñëw, mais war na am li nga xamante ne war na suturlu moom ak njabootam daal.
Bu ñu génnee ci ndaje bi nag, dinañu tënk benn calendrier boo xam ni lépp lu ñu nas fa lañ koy def. Bu boobaa liggéey taskatu xibaar dina gën a yomb te gën a neex.
Yegg si nañu ci gëstu bés bi ñu jagleel ko wàllu koom. Tey ñu waxtaanee bor bi nga xam ne nguurug Sénégal mi ngi koy leb. Ñu ne sax dañoo gis ci mbir bi ak yokkute ba daanaka 100 boo jël jege na 12 bu nu sukkandikoo ci borom xam-xam bi di jàngalekat professeur Moustapha Kassé, économiste la. Nee na mbir mi lu baax la ndax day wane ne nguurug Sénégal am na loo xam ne fas yéene na ko def, maanaam yéeneem la, waaye li ci ëpp solo moom mooy boo lebee fay bokk na ci li jëmale réew kanam. Dañ ci ànd ak Fatou Bintou Konté, Modou Diop ñoo ñu defal gëstu bés bi.
Ñu di ko wax bor, mu di ay leb yoo xam ni état daf koy faral di leb, bu fekkee sax ci ay taux la ko teg wala mu faral di ko leb ci li ñuy wax marché boursier.
Dette publique, dette moom bu public beeg bu privé beeg yépp a ci yem, bor la rek.
Li waral nag nguur di lepp, bu ñu dégloo kii di professeur Moustapha Kassé, jàpp na ne lii di déficit budgétaire moo tax.
Loolu nga xam ne ay aajoom la, muy aajo askan wi, de moom ci boppam du am alal ja nga xam ni moo koy permettre mu faj loolu. Su ko defee li ñu naan budget day daal di mel ni li nga wax ni moom ngay tabax ak li nga xam ni moom nga am day daal di méngoo, mu de am déficit budgétaire.
Ren nag li nga xam ne moom mooy bor bi nga xam ne état du Sénégal moom la am dafa yokk ci 11,9 %. Professeur Kassé jàpp ne yokk boobu lu baax la ndax jamono ji état Sénégal dafa am projet yu bëri yoo xam ne daf ko bëgg a réaliser.
Yu bari ci boppam ci réew, li ci bon rek mooy muy bor ya nga xam ni maanaam ci ay foya foya la, wala ya nga xam ni ay dañ koy daal di lekk, du am du jur dara, ndax xaalisu jàmbur bu dul jur dara la. Soo jëlee nag xaalis jàmbur ba nga xam ne mayu la ko, saraxu la ko, te lañ koy def juru la lu jur dara, mooy da ngay daal di am coono ëllëg ki si biir su fekkee ni yaa ngi koy baral delloo boroom.
Am na ci fii Sénégal ay kuréel yoo xam ne ñoom ñuy encadré li nga xam ne moom mooy bor bi ñuy faral di leb fii ci Sénégal ngir bu mu dépassé li nga xam ne moom mooy sëy bi nga xam ne état moom la war a am ngir bañ a ëppal ci wàllum bor.
Ñi ngi ministère des finances bi nga xam ne moom lañ ci gën a ràññeeku mooy la direction générale bi nga xam ne moom mooy saytu lépp la nga xam ni mbirum bor la ci biir réew mi, moom moo koy saytu. Bari woon na nag ay kuréel yu ko daan def, ñu mel ni DDI, direction de la dette publique ak yu demee noonu, waaye yëpp léegi dañu leen a dajaloo ba mu am léegi benn kii rek moo ko yore.
Yegg si nañ ci ponk bu mujj bu xibaar yi, li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Ngeen jëf. Ndaama la ca Kajoor di Idrissa Seck, patak tekk ak nem ak ner rak noppi gi mu nekkee ci yee jamono, loolee mooy yëm l'Observateur ba tax journal bi xëy di xool lu lakk daay gi. Li tax Idrissa Seck waxatul, journal bi nañu keroog 26 ci weeru août atum 2014, bu ñu fàttali ko ca yooyu la jamono, ca la ñu convoqué woon Abdoulaye Baldé ca cour répression enrichissement illicite. Idrissa Seck demoon fa doon ko jàppal tànk, ca la ñu gëj a déggee Korpenda Tall mu wax jëme ci Macky Sall. Yéenekaay bi nañu bopp ba léegi Idrissa Seck waxatul ci lenn. Idrissa Seck ay kàddoom ci biir l'Observateur mu nañu fa jamono ji dama toll ci xel toog ko xalaat moo tax duma wax. Déthié Fall mi numéro 2 bu parti Rewmi la mu wax waa l'Observateur moo di parti Rewmi dañoo toll ci liggéey, wàcc ci terrain bi liggéey, wax ji ci boppam la ñu bàyyi ndax njariñam barewul, tey jëf moo tax kenn déggatu leen ci dara. Ibou Sané di ko xam-xamam màcc jëm ci wàllu politique ne waa l'Observateur kuy mbokkam moom Idrissa Seck na ko ne yoon wi mu jël na ko wàcc, lu ko mooy bu ko wàccul ba ñu yegg 2017 na ko leer na ca lay gasaxee. Li ko gën a yàqal jamono ji ba kenn déggatu ko ci lan Tax nañu Abdoulaye Wade ca la bokk. Moom Idrissa Seck, Wade moo ko nëbbu jant bi. Abdoulaye Wade ak gaayam yi mu bokkal Parti démocratique Sénégal di libéraux yi, enquête dina kay nañu tontu nañu Mahammed Boun Abdallah Dionne. Boun Dionne mi génnoon doon leen tiiñal janook taskatu xabaar yi, génnee kayit ngir di weddi Abdoulaye Wade. Libéraux yi la ñu ko wax moom Mahammed Boun Abdallah Dionne moo di waxam jooje moo tegul fenn. Boun Dionne waxul dëgg. Li mu génnee ci kayit jëmee ci mbirum ArcelorMittal ak Petrotim ne day leeral décret baaxul, te bu askan wi xamee li premier ministre def ca la ñuy génnee ci Boun Dionne ne ay faux décret la génnee di jéem a nax askanu Sénégal ak di bëgg lu neex wàccal leen. Grand place mel ne ku naan ñu ca janoom bak taskatu xabaar yi, moom Mahammed Boun Abdallah Dionne bàyyi na ci wax ji loo xam ne bu dee moo ko tey mi ngi ñuy gololoo, bu dee xamu ko na ku yabaate la. Journal bi dañu def caa bàyyi ginnaaw lu bari. Loolee nag moo leen yéem ni bi muy indi ay leeral ak i firnde ci mbirum ArcelorMittal ak Petrotim, am na décret boo xam ne président Macky Sall moo ko signé woon 23 ci weeru août atum 2013 ca palais ba, te décret boobee moo defal waa Petrotim contrat at te Mahammed Boun Dionne tudd ko fenn. Alioune Badara Cissé ni ci xët mu njëkk journal bi mbirum ArcelorMittal ak Petrotim ci njëlbeen ga tey gi ci waroon amu ca, dañu ko patam-patamee dem ba ca mujj gën ak yëf yi desee am lu ca leer. Réew mi quotidien nañu li leer ba leer daal moo di cadre libéraux yi li ñu bëgg moo di Mahammed Boun Abdallah Dionne mi génnoon doon tubayul wàccal leen te la muy wax xamu ci lu bari na tekki ndombal tànkam. Déclaration patrimoine gi fi njiitu réew mi jibaloon te sàkku ci ñenn ñu ñu def ko laata ñu leen di jox àll réew mi, Le Quotidien nañu waa OFNAC ñoo ngi ciy jafe-jafe, bañ na ko ba njiit la dina fi ngom jamono ji day saraxu ñi nga xam ne ñoo ko war a def ngir ñu ñëw def seen déclaration patrimoine. Direct Info nañu gaay yi ci boppam ñoo ñemewul OFNAC, mu di ministre yeeg directeur généraux yi. Li moo tax ba président Macky Sall woote déclaration patrimoine boobu ba léegi gaay yi gisaguñu kenn. Sada Ndiaye mi joxe woon paaka bi ñu rende woon Macky Sall jamono jëmuy jiite Assemblée nationale, moom Sada Ndiaye moomee la las xëy ci xëtamu njëkk. Mbirum Parti démocratique Sénégal, mbirum Karim Wade, mbirum présidentielle yi 2017 yi ak nguuru Macky Sall, lépp Sada Ndiaye joxe na ca xalaatam. La mu njëkke moo di li mu jàpp ba jàpp ko te jàpp ne muy dëgg moo di 2017 waa Parti démocratique Sénégal buñ ci bëggee am ndam nañu tànn Karim Wade def ko candidat, ne mënuñu am candidat bu ko gën ak nekkam ci biir Parti démocratique Sénégal. Mu nañu moo nga fa ba léegi te moom Sada Ndiaye li mu jàpp moo di mooy ki war a mujjee jóge ci biir Parti démocratique Sénégal. Sada Ndiaye nañu am na koo xam ne xam naa ko bu baax, Macky Sall def na ko PCA te munta bind munta liir, boo bindoon aw turam jox ko du ko xam. La tax ñu def ko PCA, Sada Ndiaye nañu du dara lu dul daa doon doomi Najaay wala Najaay njiitu réew mi. Réew mi quotidien nañu moom njiitu réew mi Macky Sall garde rapproché ba mu ngay gën di wéet jamono ji wëyëng la def. La ko waral journal bi nañu ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca garde rapproché ba ku ci dégg mission Nations Unies ca bitim réew kenn du la ko wax ñaar yoon. Lii tax daanaka ñu bari desatuñ fa. Ma dellu ci sunu lambo, des ci lambo ji mi ñu koy xamal ne Jordan jóge na ci écurie Tay Shinger, ma nga léegi ca xam sa cosaan. Ci Observateur moom Jordan xëy fa ci Eumeu Sène ci ngembam lañu ne dañu koo sàccoon ak jël bi ko Modou Lo daan lépp Jordan waxtaan na ci ak waa sunu lamb. Borom Tay Shinger di Eumeu Sène, Gaston Mbengue ngi koy dànkaafu ci xët mu njëkk sunu lamb. Gaston nañu fa mu daanak mu daanu laa ci yamale, fu mu jaar moom Eumeu Sène dina ma bëreel. Ñu dem ci Populaire xooli fa xew-xewu jamono. Yéen kaay bi nañu benn policier di takk der moom la ñu fekk ci benn auberge mu faatu ba néew ba tàmbali woon a yàqu.
Mohamed Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm, yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, safo bi ak kóolute bi. Rédaction bu Télé Futurs Médias ngoon bu ci yàlla ande ci yeneen jotaay xibaar. Kenn dalal jàmm lañ leen di ñaanal yéen ñëpp, jaa ngeen jëf.